Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Maa ngi nuyu mbokk waa kër Amadou Diakhou. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Mu jiital ci nuyu sunu wëlëre chef de village Seydou Sow, di ko gërëm ci kàddu yi, di ko gërëm ci lim ñu dalal. Di nuyu bu baax a baax sunu xarit Imam Ibrahima Diop, di sunu wëlëre bu yàgg. Bu ci kanamee naa dellu fàttali toog bi ñu toogoon fii en 2009, Yàlla dogaloon ñuy wut la communauté rurale à l'époque. Kon Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax kilifa yëpp, kilifa kër Amadou Diakhou. Bu ñu tegee nuyoo bi ci loxo chef de village, mu eggal ñu ko ci kilifa yëpp. Di nuyu la jeunesse, Thierno ak Abdourahmane, di leen féliciter. Di nuyu jigéen ñi, ñoom soxna Mame Diarra Fam, ñoom soxna Guèye, ñoom soxna Ami Diop. Bu ma leen nuyoo, nuyu naa sunu jigéen ñu tedd yi nekk kër Amadou Diakhou yëpp. Ñoo nag délégation bu yaatu, ñu lim leen sànq. Suñu jigéen Ndeye Fatou Ndiaye, madame le maire, tënk na kàddu yëpp, daanaka mënuñu ci teg lenn. Ànd it ak notre investi soxna Ndeye Mbeng, waaye war ngeen ñëw ñu gis la, yow lañ def ci liste bi kay, yaa ak Ndeye Fatou, ñëw leen. Ndeye Fatou, ñëwal jege si, voilà, ndax ñoom ñoo jiite élection yi, ñoom la ñu def ci liste yi. Di nuyu ndaw ñi, di wax ne di nuyu sunu xarit l'artiste Thiam, waaye sant bee ko xaw a yàq nag. Di leen gërëm bu baax. Li nga xam ne moom la ñu doon wax sànq jëm ci wàllu courant, en 2009 biñ fi ñëwee, Imam Ibrahima Diop mu ngi dalaloon fii ci jàkka ji. Imam, keroog dang ñu ñaanal. Kon sunu ànd ak yow yàgg na. Bi ngeen ñëwee kër ga aussi, kër Madaro, wàllu courant nga yëkkati woon wax ko. Chef de village, wax nga dëgg, wax nga ñëw nga ba tey mairie pour wax les dossiers de kër Amadou Diakhou. Kon mën naa seede que chef de village de kër Amadou Diakhou mu ngi défendre bu baax a baax dossier waa kër Amadou Diakhou. Loolu man en tant que maire mën naa ko seede. Chef de village, lii nga xam ne moo jëm ci wàllu courant féete na boor. Ci kàttanu Yàlla sunu borom ak seen pas-pas ak seen jàppale, Yàlla dogal na lii féete na boor. Yaakaar naa it def ngeen demande yi yóbbu ko Sénélec. Bu suba ak jàmm, xale yi mën nañu dem seeti le délégué régional de Sénélec Thiès. Comme ça ñoom ñu baral compteur yi pour compteur yi mën a ñëw ci biir kër yi, pour courant yi mën a wàcc ci biir kër yi. Li gënoon jafe weesu na, li ci des moom mooy dem Sénélec ñu indi compteur yi dugal ko ci biir kër yi. Ndax wax nañ ma sànq, le chef de village def na réunion, ña bëgg a am compteur yëpp bind nañ leen, def nañ demande yi, demande dem na Sénélec. Kon léegi Abdourahmane yaag Thierno, incha Allah na ngeen dem Sénélec suba, ngeen gis le délégué régional monsieur Thiam, mu organiser leen pour que gars yi dans la semaine ñu mën a ñëw organiser waa kër Amadou Diakhou pour courant mën a wàcc ci biir kër yi. Wàllu ndox mi, wax nga ko chef de village, maa ngi leen di yëgal ne am na ñaareelu forage bu ñu war a tabax fii ci Noto, ndax forage Noto attanatul dëkk ya nga xam ne moom la yenu. Am na ñaareelu forage bu war a ñëw Noto, ñu tabax ko. Bu ñëwee, incha Allah nañu def Fële Thiéwo, Kisan, Sange, Mbomboy, Babaak, Dakar Mbay, Kër Jëmba Njaay, nañu def ba lu mat 14 dëkk, lu mat 30,000 ay nit ñu saafara seen ndox ci wàllu KMS 3. Incha Allah noonu la ñu fas yéene saafara ndox yi nga xam ne moo wër dëkk yi di dëkk wër Noto. Loolu nag pour ñu mën ko, Ndeye Fatou wax na ko, xale yi wax nañu ko. Forage bu ñu leen nee 12 forage, 10 milliards, xam ngeen loolu caaxaan yëkkatiw ko. La koy indi fii aussi du caaxaan, loolu gouvernement moo koy liggéey. Nee nañu nag bu fekkee da ngay dem di xëccoo mbaa nga yebal nit mu dem xëccoo pour yow, soo ko kàttanul jox ko doole, ah su demee soo moytul mën naa ñëw te du indaale lenn. Doole bi nag yéen a ko yor, doole bi mooy seen carte électeur. Le 31 juillet bii di ñëw, na ngeen ko daan defe démb rek, def leen benn say, voter massivement pour la coalition Benno Bokk Yaakaar. Suñu jigéen ñii muy ñoom Lay Mbeng, mu ñoom Lay Fatou, yaakaar naa ñii wóolu ngeen leen. Bu ngeen leen jàppalee, lii ngeen fax ci ay aajo, incha Allah nañ ci ànd ak yéen saafara ko. Kon kër Amadou Diakhou, sama kàddu du sori gannaaw gërëm leen, ndax bien avant ngeen di am courant da ngeen ñu daan jàppale. Chef de village wax nga dëgg, dëkk bu gore ngeen, dëkk bu am dal ngeen, ndax metti woon na dëkk yëpp wër leen, amu leen courant, mais da ngeen ànd ak tey, ànd ak dal, xam ne le comme ni ko Thiam waxee léegi rek, lu jot rek day yomb. Fii mu toll courant bii ngeen am, Ndeye Fatou Ndiaye amoo ko coxol, man mii amoo ko Sessène. Seen courant moo gën a baax ba su Sessène, moo gën a baax ba su coxol. Loolu seen confiance, loolu ak seen patience moo ko indi. Kon Imam Ibrahima Diop, jërëjëf. Dañ ñuy ñaanal fii en 2009, lii la Yàlla namoon, ndax hasard amul. Kon jërëjëf. Dëkk bu ñu am confiance lañ ci, am na ci yéen confiance lool, ndax gis nañ seen taxawaay. Li Ndeye Fatou wax nag du ma ci dellu. Am na ay gars yu ñëw di wër di taxawaalu, amuñu programme, amuñu bilan, mosuñu réaliser lenn. Waa koo xam ne amul expérience, réaliser wul, yow mu fekk la ci yoon, yaa ngi avancé di def courant, nekk ci yoon, mun le bàyyi yoon bi nga jël topp ma. Mais wax dëgg Yàlla nag, soo amee fulla, soo amee fulla doo ko topp. Kon la coalition Benno Bokk Yaakaar nekk ñu fi di wax waxu caaxaan, nekk ñu fi di wax waxu caaxaan, parce que dégg naa ñoo xam ne dañuy nekk di wax waxu caaxaan. Kon li ma leen di ñaan mooy ni nga ko daan def Abdourahmane, la mobilisation du village, voter massivement Benno Bokk Yaakaar. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Xaritu waa kër Amadou Diakhou, sama càmmeñ, doon xaritu ndaw ñi ak jigéen ñi. Ñu ngi koy nuyu di ko dalal jàmm, ndax man kër Amadou Diakhou laa bokk tey. Ñuy nuyu chef de village, di nuyu imam, di nuyu kilifa yi toog ci ginnaaw yépp, ndax lii di xew kër Amadou Diakhou yéembul fenn. Saa yoo ñëwee kër Amadou Diakhou, kilifa yépp ngay gis ñu toog ci ginnaaw chef de village. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk turam ak santam. Ñuy nuyu jigéen ñi bu baax a baax, di leen sant ca di leen gërëm, bàyyiwuñu kenn. Gis nañ maire yi yeggaayu fi bu baax a baax, loolu day wane seen mbégte. Muy maire Ndey Jóob ak maam Jaara Faam ak ñoom Caan Jaari Saw, ñëpp a jóg fecc. Loolu nag dafa am lu muy wane. May nuyu ndaw ñi, nuyoob ndaw ñi dama koy teg ci Thierno Diallo, loxo Thierno Diallo ak Abdourahmane Sow ak Mamadou Sow ak Nguuda Sow ak Thierno Bari. Jërë ngeen a jëf, gàcce ngalaama. Ministre, bu ñu toogee tey chef de village sant Thierno ak Abdourahmane, man mii war naa koo firndeel te mën naa koo seede. Damay jàpp sax ni yenn saa yi dinañ jommi ci yoon wi, muy guddi muy bëccëg, fépp fu ñu leen soxlaa bàyyi nañ seen itte yépp ñëw ànd si ak ñun. Musuñoo dox daray lu dul seen bopp, daray seen bopp déedéet, lu dul kër Amadou Diakhou musuma koo dégg man Ndeye Fatou Ndiaye. Kon dama leen di sant di leen gërëm.
Chef de village, monsieur le maire, Jobaas de 60 chef de village la ak 7. Waaye man de chef de village bu mel ni kii ci ni mu la bëggee, néewuma amul de, waaye moom nit ku sincère la, nit ku fidèle la, te nit ku dëggu la tamit. Li tax may seede loolu, li tax ma seede loolu, jamono ju ma àndul ak yow ca ñëw ci moom, dinaa ko xam ci ay kàddoom. Damay dénk ni ànd ak Alioune Sarr de ndey bu ngeen ko defee mooy suñu njariñ ñun. Te loolu bu dul woon ak dëgg, loolu du ko def. Courant bii dox na ci guddi, dox na ci bëccëg, waaye ndokk ba nga Yàlla dajalee ak kilifa gu mat li mu doon. Gis nga lii, boo fekkee ndam wala nga fekke puusub oto, danga ciy teg sa loxo, su tàkkee dañ naan ca nga yiw wu kuy puus am, yow dinga ca am. Kon looloo ma dal ci courant bi, waaye jàmbaar ji dëgg mu ngi nii. Xam nga boo àndee ku loxoom jot, waa lu tax doo góorgóorlu ànd ak moom? Fa loxoom egg, yow sa bos eggu fa. Fa làmmiñam egg, sa bos eggu fa. Fa tànkam egg, sa bos eggu fa. Nopp ya koy déglu, yow dégluwuñ la. Kon bu ñu ko Yàlla joxee, nañu ànd ak moom te Yàlla tax. Te loolu yokkute lay doon ci Jobaas, mais du doon wàññite Jobaas. Kër Amadou Diakhou nag, li Abdourahmane wax ak ay dëgg, fu ñu jublu ñoom ñëpp a fay jubloondoo. Kenn du leen ger, kenn du leen nax, te duñu wor, duñu wuruj, bëgg ñu alal jàmbur ni nañ teeru rek. Ku ñëw daal nañ ko teeru, bu demee bu élection jotee ñu def li ñuy def. Dëkk bii man amul loolu, amul. Kon kër Amadou Diakhou ku ko am, sa xel dina dal ci bureau de vote Kër Sadaro, ndax ña fa nekk duñu paacoo, ñii jaar fii, ñee jaar fee. Kon dañ leen di tàllalaat loxo. Lii leen ministre defal, ah, xaalis bu bari la de. Moo ne lii ko jiitu tamit xaalis bu bari la bu jóge woon ci poche. Yéene bëgg kër Amadou Diakhou amoon làmp ak kër Madiama, bëgg zone bi tamit te bëggaale ma man, bokk na ci li taxoon mu jëndi ay poto Sindia, jëndi câble ak fil, fay entrepreneur ñaari yoon ba ko ñetteel di Seydou mii ñëw jàppaleñ ci ñu taal làmp yi. Bu ma déggee ñu naan la fa Alioune Sarr sampoon baaxul, dañ koy simpi sànni, état mooy indi yeneen poto. Ma ni ñiy wax loolu dañoo xamul lan mooy état. Waaye ñun ñooy état, waaye gouvernement ka ca bokk kenn la. Département de Thiès, benn ministre la ñu am ci département de Thiès. Dama koy wax bu baax de, muy 10 communes yeeg ñaar. Biir Thiès ville yeneen ñaari ministre ya ñu am biir Thiès ville la ñu ne. Kon ci département bi Alioune Sarr lañ fa am muy ministre. Alxames bu jot, alxames bu jot, àllarba ju jot, astafurlaa, ma gisante président de la République di siéger conseil des ministres, mën a mobiliser nawle ministre mu ñëw jàppale ko, mën a mobiliser DG mu jàppale ko, mën a mobiliser, mobiliser, mobiliser. Waa ñan nag kuy ñëw di leen sikkalal lii, ndax dafay indi brin almet wala paquetu almet ni jël leen almet ji yéen ngeen séddoo ko waa kër Amadou Diakhou.
Day dem, day dem, kenn du ko tee. Day dem, day dem, kenn du ko tee.
Kon ñun politique bu yiw, bu baax, bu sell, bu ànd ak ay jëf yu concret yim ñu jàngal, ci loolu la ñuy dox. Ñun duñu xaste, duñu naal nit, duñu sosal nit, duñu waxal nit lu mu deful. Déedéet, jomb nañ ko. Kon li ñu bëgg mooy jikko yu baax yooyu, ngor yu baax yooyu nekk biir kër Amadou Diakhou, ñu àndandoo ak jikko yooyu ba mën a changer bureau de vote Kër Sadaro Fambé. Billaahi dëgg munta yem ak neen. Man Ndeye Fatou bu may xëccu di xëccu ni damaa bëgg a doon député à l'Assemblée nationale, ministre de la République nekk ci suñu wet. Waa la ministre de la République man ndax député opposition bu jàlloon sax ndax mën na ko?
Munu ko déedéet.
Waa dama ni nag nañu yeewu. Xam nga ñu ngi naan ñun amuñu candidat.
Ci suñuy nit naan la ñëw leen jàppale ñu, ginnaaw yéen bokku leen ren ci élection yi ndax amu leen candidat. Ndeye Mbengue ngi nii toog Kër Madaro la rek, mu ngi ci liste Benno Bokk Yaakaar. Waa dama ni nit bu ko Yàlla cëralee na gërëm Yàlla suñu borom, na ko sant ca di ko ñaan mu dolli. Ñun bu ñu investirul woon Ndeye Mbengue sax, Alioune Sarr mii di ministre de la République rek jar nañu jàpp ba Macky Sall am majorité, ñu am résultat yu gën a am solo ci biir Notto Diobass ngir ëllëg ñu am leen. Kon foofooy liggéey bi. Ñun daal liñ leen di wax, ki mën a indi courant, mën a indi ndox, mën a defar yoon, mën a jàppale jigéen ñi, mën a jàppale ndaw ñi, ñu mën a amum xëy, ñun kooku la ñuy àndal. Kon nag keneen ku fi ñëw di leen présenté kenn, xool leen ndax jikko yooyu wala cër yooyu mu ngi ca moom. Bu nekkee ca moom nag, méngale leen ko. Bu nekkul ca moom nag, bàyyi leen ko ca jàpp ñu nag ngir Yàlla. Kon loolu lañ leen di ñaan, ñu leen di santaat, di leen gërëm. Jigéen ñi ay la yéwén le 31, bu kenn ni tayel naa, bu kenn ni sonn naa, bu kenn ni mënumaa ñëw. Oto yi dina doy, ñoom Thierno ngi fi, dinañ leen roñ ngeen ñëw voté. Bu ñu paree plateforme bee ngeen di wax, bañ ko fi indee yàgg na torop. Ministre ay machine la ci programme plateforme nationale la woon, courant amu fi woon. Kon loolu defe naa ni mu jàpp ci mu tàkk, ngeen di transformer, di jaay, di def leneen, dina yomb lool ci moom. Nañu jàpp bu wér. Maa ngi invité nag sama càmme, ñoom Moussa, ñoom Naar, ñëw leen ngeen jàppale ñu. Mbay Saw, ñëw leen ngeen jàpp. Dëgg gi fii la ne. Nañ leen àndandoo boole suñuy doole, mën a soppi suñu juróom-ñaari dëkk yi. Feek boole wuñu suñu doole rek, duñ ko mën a soppi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi jéggulu bu baax a baax bu kàddu yi dëngee. Wallaay mu baax rek laa ci jublu woon. Jërë ngeen a jëf.
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.